في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما
Sans Limites TV, asalaamualeykum. Ñu amaat mbégte ak kontante daal di àndaat ak yéen fii ci Touba. Tey nag ñu daal di daagu ñëw fi nga xamante ni mooy Daaru Rahman, ñëw fekk si ki nga xamante ni mooy Saa Wolof. Saa Wolof nag dootuñ leen ko présenté, ba tax na rek ñu fas yéene amal ak moom ab waxtaan lu jëm ci wàllum Touba, mais tamit ci actualité politique. Saa ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi.
Maa ngi lay nuyu, di la dalal, di dalal ma xarala yi nga àndal, techniciens yi, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di leen sant ci ceetaan gi, di leen yéene yoolu màggal, tey ñaan saa borom yaatal suñuy dënn, leeral xel yi, fecc làmmiñ ba lu ñu wax rek mu amal askan wi yépp njariñ. Bismillah.
Amiin, jërëjëf. Donc comme niñ ko déggee rek, loolu yàlla na Yàlla def muy li am te mu doon li gën si ñun. Di la jaajëfal bu baax a baax tamit si jot bi nga xamante ni daal ñu ngi koy jagleel ñu mën a toog amal ak yow ab waxtaan. Na ma la ko waxee sànq nag, fi mu ne nii moom actualité politique bi daf ñu topp ba biir Touba, moo tax rek mënuñu door te duñ ci xuus tuuti, ndax kii di le premier ministre Ousmane Sonko ñëw na fii nga xamante ni mooy Touba, daal di seet si ki nga xam ne mooy kilifa gi Sëñ Mountakha. Mu jógee fa nag dem seeti ki nga xam ne mooy porte parole bi fële ca résidence, moom itam Sëriñ Bass Abdou Khadre. Loolee nag ñëwam boobu, ba laata muy ñëw sax, am na coow loo xamante ni jotoon na ko jur ci ñi nga xamante ni ñooy opposants yi, si je peux dire, ku ci mel ni Bougane Gueye Dany. Am na bataaxal boo xam ne daal doon na ko bind, boo xamante ni sénégalais yu bëri ñaawlu nañ ko, mais teewul itam mu doon ay idées yoo xam ne proféré na ko ci li nga xamante ni mooy teewaayu Ousmane Sonko fii ci Touba. Loolu noonu, ana ban gis-gis nga ci am?
Non, nit ki na mu waxee la, na mu toll rek lay waxee. Kàddoom yu ñaaw yooyu, sëñ Basiiru tontu na ko. Sëñ Muntaxaay tontu na ko. Ndax buy demee bay wax xeetu salte, bay wax ay ceinture wala nangam ak nangam. Kon wane na ne sëñ Muntaxa moom, bon, bu fekkee ne li mu wax dëgg la, mooy kan moo recevoir lu salte loolu? Te pourtant moom nee na moi taalibe Bamba aimé par nangam ak nangam. Bon, moom nag si wet googu, wax dëgg Yàlla am, maanaam waroon na cee bañ a dugg. Man toog naa ci plateau ba mu yà ba tàyyi, nit di évoquer ay yëfi biir wala yëfi vie privée yu ko concerne, à le concernant moom. Man nag xalaat bi ma ci amoon laa ciy am ba tey. Loo xam ne dem na ba ay njaboot mën caa sosu wala lenn ak lenn, waxuma doye di kiñ koy waxal, waaye maa ngi sédd njaboot googu. Moo tax ci wet googu damay jàpp ne rek nit ki ku ne la nga am ngay joxe. Moom li màggal gi yaatu yaatu, kàddu yi ñaaw yu bon la ci am. Loolu la joxe. Loolu it la joxe woon ci bisub iid ba. Kon wax ju bon moom dëkkul fa mu jëm. Fa mu jógee la cosaanoo, ndax da nga ko faa jëlee andi ko. Léegi kon lu mel noonu, kon da nga koy daal di mën a rek wax ne kàddu yi ku doyee di la. Kàddu yi doyee di la, waaye jóge ci ku doyee di. Boo defee ñu jàll ci leneen, mu bañ a jël suñu jot gi.
Absolument. Ñu saytu ne itam réaction yi ni mel daan na loo xamante ni lu bëree bëri la, comme ni nga ko waxee nag, ay kàddu yu doye di moom, yaakaar naa buñ ci ko jëlee rek dafay xaw a daal di yeeyaxal suñuy mbir. Fii ci Touba itam ñu saytu ne gouvernement bu bees bi am na ay yitte, am na itamit ay jéego yoo xam ne daal di na ko fi teg. Yow nga nekk ab taalibe, mais itamit miin fi nga xamante ni mooy gox gi ñu nekk. Tey ana ban jàngat nga am ci loolu nga xamante ni ñoom daal di nañ koy def fii ci Touba?
Waaw, jàngat yi ba tey da ngay sukkandiku ci kàddu kilifa yi rek, ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si, nan la ñu apprécier mbir mi. Boo ko xoolee ni nga ci am cëslaay, muy ñoom xam nañu ne ànd ak liggéey bi ñuy liggéey yëpp mënoon nañ leen koo baal, ndax ñi ngi doog a ñëw. Te fekk nañ fi yàqu-yàqu yi 12 at. Ne serait-ce que rek ki nga jox 12 at, biñ koy jox am na fu réew mi tolloon. Te li nga ko jox ñaata la? 50 000 milliards, lu ko ëpp. Koo xam ne fekkoon na fi taux de chômage bi 10,2. Bi muy dem, taux de chômage bi yéeg ba 20,4.
Est-ce que
Loolu yàq yàqu mënu koo weesu. Mbir mi du tabax ay bâtiment rek mu ne fi, wala tabax tali rek mu des ne fi. Bi nga tabaxee, ñaata lañ la jox nga tabaxee? Maanaam kon ci ngay wax ne 50 000 milliards kuñ ko jox, nga fekkoon fi boru 2700 milliards. 2700 milliards, bor bi bu muy dem fan lay yegg? Plus de 16 000 milliards.
Mu ngi woon ci 16 000 et quelques.
Waaw, 16 000 et quelques milliards. Moom ay travaux yoo liggéey, dañuy jël exemple par exemple. Jëlal arène nationale. Lan lañ ñu waxoon ne moom lañ ko defaree? 32 milliards.
Dëgg la.
Alors que ki ko ñi ko mayee inauguré ko muy Chine ne ñu 8 milliards la te dañ ñu koo may.
Dëgg la.
Kon nga mën cee déggee ne ñun benn arène nationale bi ñu am, mënoon nañoo amaat ñeentam, maanaam muy juróom.
Dëgg bu leer.
Kon li muy teg, xam nga ñu bari dañuy xaw a kii ci da ngay jékki-jékki, waaw, tali bii. Waaw, tali bii nag, boo tabaxul woon tali bi doo mën a sàcc. Maanaam xaalis bi bu fi nekkoon tege tey, ñu ne état du Sénégal 50 000 milliards a nga fa. Diggante bi ñu jékki-jékki rek nga rocc ci un milliard, mais dañuy xam ne manqué na un milliard. Mais nan nga koy defee ba nit ñi duñ ko xam? Mooy 50 000 milliards yi, da ngay daal dem fekk benn projet boo xam ne bu tudd BRT, nga ne 1400 milliards. Te alors que 1400 milliards moom nga fayee facture bi, mais est-ce que loolu la jar?
Dëgg la.
Ndax bi ñu luñutoo, bu ñu luñutu woon luñutu ko jan, ndax dana mat 400 milliards? Déedéet. Li tax ma lay wax loolu ci xarañte, parce que man dama jàpp ne nit mënoo am fer bu ñuy wax raay ak tool yi defar train bi yëpp ak gros œuvre yooyu, nga am fer di ko fi jiggaani, dem di defarloo koo xam ne kooku wute ji fer feneen.
Amaana sax si yow la koy utsee.
Voilà. Mais li nga ciy gis mooy dafa am bi Sénégal defarloo Afrique du Sud dafa li may wax ni nag, dama amoon jotaay ak Abdou Ndéné Sall, ancien ministre la woon bu yoroon wàll yi. Bi ñu seqee boobu dafa nekkoon directeur général SENTER. Mu ne ma man moo wax maa dégg ne Alstom société bu baax la, parce que Afrique du Sud woo na ko commandé 600 trains ci moom. Man nag chiffre yooyu mu amoon Afrique du Sud, man 400 et quelques trains laa gisoon. Mais comme lu bari la, moom moo ko tuddal boppam. Ñu wax léegi ci naka ak ci ñaata. 2500 milliards. Nombre boobu ngay dégg mu wax ma moom 600 wala 400 et quelques yi ma jàppoon, 2500 milliards la ci def. Alors ñun laaw fu ñu amee 15 trains, 2500 laa lay wax.
2500.
Mais moom li mu def lañ defut. Ñun dañoo am suñu matière première bi muy fer yi, Afrique du Sud am ko. Afrique du Sud dafa woo Alstom ne ko dama soxla train nangam ci ay bopp saxaar mu mat plus de 400. Waaye am naa matière fii boo xam ne moom ngay utiliser. Mais li ñuy wax compétence transférée, maanaam sama ay nit, samay doom du ñu dem di jël Nicaragua bi wala Barça wala Barsaq. Fi la ñuy des nekk ay ouvrier di ci liggéey. Te suñ ci liggéeyee ba pare, xarañte gi tamit fi lay des. Da nga koy ànd ak ay doomu sud africain, fay ko 2500 milliards. Kon nga mën cee dégg ne kon Sénégal bu defoon même méthode, bu fekkoon Macky Sall nit ku baax la, def même méthode que Afrique du Sud, kon suñu 1400 milliards yi, kon danga naan ñun 2500, yaa ngi naan 1250 milliards. Kon ñun waroon nañu am suñ 1400 milliards, mënoon nañu ci am 300 trains en utilisant feru Falémé.
300 minimum.
Mais defu ko, dafa ñëwoon doon ko barta par des bazars de Turquie. Su pas été ak Ousmane Sonko wala Boubacar Camara. Ndega nii jox na ko Turquie. Ma nga fa nag di tëdd ba tey. Kon ci loolu, kon da ngay gis ne Macky Sall jox nañ ko suñu xaalis, mais biñ ko toggloo, biñ ko defaroo bi pare, dañoo gis ne dafa wàññi yow dépasse, daf ko luubal. Mi ngi mel ni rek nga takk soxna, di ko jox 10 000 francs par jour dépasse, moom muy dépassé 4000, dem nattee ji 3000 yi, 1000 francs yi ci des mu def ko leneen ak leneen. Est-ce que soxna soosu, yow boo taxee ba xam loolu, di nga ne ko soxna su baax nga?
Du mukk.
Mukk. Lii mooy li nga xam ne su ma jëlee arène nationale ak yi sans régime, tout lépp lu Macky Sall laal, mënoon nga cee am ñettam. Autopont yi, 18 autopont la. Ci ban montant? Laaw foo xam ne ki ya ngi soumissionné, nga joxeñu ko 137 milliards. Matière, benn société bu ñuy wax Matière, moom moo ko réalisé France, mel ni France rek moo fi nekk. 137 milliards. Laaw foo xam ne benn société britannique mi ngi soumissionné woon 52 milliards, 18 autopont, nga dem jox ko ki soumissionné 137 milliards, maanaam ñun pertement wu 85 milliards. Kon fi nga amee 18 autopont, mënoon nga faa am 45 autopont.
Te muy dëgg.
Voilà li nga xam ne moom la Macky Sall def. Damay wax lii nag pour wax ne foo gis Macky Sall def chantier rek pour sàcc la. Nga dem building administratif, 19 milliards la ñu annoncé woon, bi ñuy pare egg na presque plus de 50 milliards.
Non seulement nga jékki-jékki gis ñu ne ay quelques appartements tàkk na fa. Lu mat huit fenêtres yaa ngi koy gis. Ñu pare ne la 8 milliards. Xanaa kon fenêtre bu nekk 1 milliard la foofu. Maanaam pour wax la, mënoon naa dugg ci si, parce que man waa APR wala ñi fi nekkoon, damay bëgg li ñuy wax nga xam ne muy lu chiffré. Du ma taxaw nii rek naan kii nangam nangam ak, parce que ay débat wu bu wàcc comme li nga ma waxee nii, ba mu ko defee fenn fii wala ba muy doxaan fii wala nangam mag, y a des choses yoo xam ne affaire vie privée la. Nañ ko laisser mu nekk privé. Léegi nag kantaan ak man, bis boo demee tey ba dugal sa famille ci affaire publique, ngay dee wala ngay dund, dama lay tudd. Moo tax parfois nga dégg ñu naan ma mas naa wax benn affaire bu ñu ma wax ci benn ministre wala ancien ministre bu faatu. Ma ne leen hé, ñun ñëppay dee, dañuy dem ci pencum Yàlla. Mais fii affaire deniers publics la ñuy wax. Bu deeyoon ba am 100 at it, dañ koy wax, parce que yéen ñiy jàng, yéen a ngi jàng tabat yadaa ci Alxuraan.
Dëgg la.
Ko kañ la deewoon? Ñu ngi koy wax ba tey. Yaa ngi nettali ay président yu bonoon wala nangam ak nangam, wala ku dee deegu tooy rek kenn du la wax. Man dama koy wax.
Mukk.
Du ma ko raté.
Ci gestion bi la.
Waaw, maa la ko wax.
Ci gestion bi la, waaw. Léegi nag xam naa ñu jàll ci li nga xamante ni mooy discours bi nga xam ne kii di Serigne Bass Abdou Khadre daal dina koy tenir keroog nag. Premier ministre bi mu ñëwee, am nay kàddu yu rafet, wax dëgg neex Yàlla, yoo xam ne yëkkati na ko à l'endroit du premier ministre Ousmane Sonko. Kàddu yooyu, ana ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga maa ngi nii sax jàkkaarloog benn caabal. Caabal gu ñuy wax xibaar yi procès bi. Caabal mooy xibaar. Mooy information. Ñun dañu am benn journal boo xam ne ci wàllu wolof la ñuy bind. Mbindum wolof. Loolu nag dama koy bëgg a dawal ñu dégg Sëriñ Abdou Khadir ci coono yi Ousmane Sonko jot a dund. Mu ne sëñ Abdou Khadir wax ak moom, mu ne ko Yàlla nag bu la xasee fayul, la la dese mooy sant ko. Dund nga ko ci dignité. Dund nga ko ci fulla te masoo caalit. Li ma seetlul sama bopp mooy masuma laa gis ngay politique diine. Kon tontu na sëñ Bass Abdou Khadir, tontu na Bougane.
Dëgg la.
Voilà, toll ci yow taalibe Bamba, màggal gi ñu war cee jàppale ne ngay xool la gën a salte di ko wax. Voilà, loolu rek tontu la. Voilà, mu ne ni nga tàmbalee daal, mu ne ko ni nga tàmbalee dal nam xel, ndax bi nga jógee xam nga ne Sénégal gépp la séq, waaye cër bi nga beral Touba, àddina sépp xam nañu ko. Kon delloo nga leen jukkal.
Dëgg la.
Lii mooy lu am solo. Xam nga dem na ba sëñ bi naan ko la ko ban sëriñ waxoon, sëñ Abdou Lahad yaakaar naa, mu ne ko xooli murid yi moom buñ la jubloo rek, xoolu sëñ Touba jublu na la, ndax murid yi ñooy njabootuk Sëriñ Touba.
Dëgg la.
Te nit it daan nga bëgg njaboot, ndax lu baax lu ne da nga ko yéene sa njaboot. Loolu it muy lu am solo lu ma seetlu woon bi mbir mi gënee nekk ci ay xat-xat. Dama ne ñàkk comprendre am ci nit ñi commencé jël goney Touba yi naan leen du ngeen murit ak dañoo réew ak ki ngeen topp nangam nangam, lu ne dégg nañ ko fi. Màggalu ren gi naam sant la du ñuy war a santale sëñ Touba, ndax nattu ya ko daloon, waaye taalibeeb sëñ Touba bopp dañ koo nattu ay nattu yu metti it. Mu daje màggal gi lay weesu, ma nga woon ca réanimation, maanaam ñu ngi ko doon dabu. Tey mu ñëw di dabe. Wax ju kii la, dañ doon dabu ba kanam, mooy réanimation.
Si.
Tey moom mu ñëw di dabee ak a jote. Jot na nit ñi ci seen ay gàkk-gàkki xol yu mu loon ferelal. Jot na nit ñi ci seen ñàkk ñàkk lu ñu xëy di ci dox. Mi ngi jot wala mi ngi bëgg a jot nit ñi ci feral seen ay ronqañ. Kon tey loolu sant la naam gu ñuy santale sëñ bi, waaye sant la giit gu ñuy santale Ousmane.
Macha Allah.
Ndax nëga nii daaw mi ngi ci toll ci reyaa ñu koy dabu. Sëñ Muntaxa xam ne bu seetaanee làmbaay mën naa ñaaw.
Dëgg la.
Mu yónnee ko lam ko yónnee di tàndarma. Mu jot boppam. Waaye kon tey li ko sëñ bi wax rek moo tax mbir mi cant rek nga ci mën a def. Ku ci gisul Yàlla, xamoo li xew. Maanaam mbir mi xew nii, li mu wax rek mooy bu la Yàlla xasee fayul moom, la des mooy li ci des. Léegi nag moo tax dañ leen di bàyyi lépp lu wax ñoo xam ne daal taxawuñ di gàllankoor liggéey bi. Man mën naa laa bañ a lijjanti. Waaye lépp loo xam ne buñ ko defee liggéey bi ñëw ci biir, moom danañ defar suñu xol, nàmm suñuy xel ba taxaw di ko défendre. Ndax mbir mi li Ousmane wax barki démb bi mu dalalee artistes yi, mu ne ko même yéen sax responsable ngeen, parce que man demoon naa ne fal leen ma wala naa, mais yéen toog ngeen fenn ne fal leen ki.
Dëgg la.
Kon yéen bu ëllëgee su ngeen su essayé essayé ngeen te bii dëgg. Man dëkk bii ma nekk nii, nekk naa fi 2019, boobu sax bokkaguma Pastef maanaam, mais maa ngi leen di jàppale. Di campagne pour kooku ñëw ci campagne bi takk ci rip, indaale samay moyens. Am na ci sama baay boo xam ne fi mu ma fekk ci penc bi may convaincre jeeg ji ak yooyu, parce que ñun fii dañuy am ay mbootaay, ay café ak yu demee noonu. Daanaka daf maa xaw a toroxal. Defuñ 6 mois mu jox ma loxo ne ma yaa nekkoon ci dëgg ndeke.
Est-ce que
Loolu rek dar naa sant Yàlla, ndax booba Idriss Seck jaar na fi. Fat xat fakka kablaab jooju lu nekk muy wax ba nit ñëpp fàbbiku yaakaar ne mooy waaja. Avec le temps nga gis gone yi taxaw, te daan naa wax ne gone yi Tuubaa yi ñi leen jur, maanaam ñiñ sëtoo, mooy sëti dammeel yi ak sëti teeñ yi la. Te ñooñu dëgër bopp lañ defoon, dëgmal sëñ Tuubaa. Tubaab bi mas a bëgg ñii mu leen di gàllankoor, ñii mu fexe ñu rekki seen ndomb ak tànk, ñii ñu leen di persécuté. Gis nga dépastéfisation gi amoon. Man damaa jàpp ne day ñëw di leeral démouridisation ga nga xamoon ne mi ngi tàmbale woon ay 1888, ca ba Clément Thomas ñëwee wax sëñ Touba, fekk ko ci dëkkam ba Mbàkke Baari, ne ko na bàyyi tas daara ji, indaale ko ay neexal, maanaam di ko jéem a ger, xëpp ko. Mu lànk bañ a jël xëpp yi, mu xupp ko, faalewut xupp yi. Mu ne ko garab suñ ko goree ba mu daanu, dog til bi, buddi buut ba. Buut mooy ëkk la ca suufu ëkk ga nga xam ne mooy reen bu jan ba ca biir, nga xam ne mooy naan, mooy jël lépp di ravitailler yi ci des. Am na ci yoo xam dañuy téye rek, ni nga gisee branche yi jógee nii, noonu la amee ay branche yu nekk. Waaye am na bu ñuy wax buut. Buut boobu mooy jël dund bi, ferñeent yi garab gi soxla ci suuf, di ko jël di ko jox reen yi koy jàppale, waaye di ko joxaat can wànqaas yi, ba di ko jox car yi, jox ko xob yi. Mu ne maanaam boo ko goree, dagg til peer ba, mooy peer mooy lu jóg nii, buddi but ba, maanaam ba jot kii buddi gët la, feret xob ya, maanaam bu xasee daanu mooy jeex na. Mooy yoonu murit boo ko xasee, loolu mooy li muy jund, mooy yow bu ma la rayee wala buñ la rayee, boo fi dee doo fi nekkati bay woote, te kon daara ji dana tas. Mooy da nga ko tas nii ci, da nga ko tas ci nii wala da nga ko tas ci naa. Démouridisation boobu yeggoon na ci. Biñ ko tàmbalee dafa am benn conspiration bu ñu laa nag ñu ngi safar. Dafa am benn conspiration bu ñu laal. Ñu yónnee ku ñuy wax commandant Leclerc, mu ñëw di reju sëñ bi. Bi mu rejoo ba pare, rapport am la mu ca def fen ci induire Merlin, gouverneur Merlin en erreur. Wax ko ne ko kii mi ngi préparé xeex, mi ngi préparé di leen jàpp wala nangam, jox ko élément yu ko tiital. Ba pare corrélation boo ko masaan def koo xam ne, par exemple bi nga xamee ne rey nañu Lat Joor, rey Alburi dem Dooso ak ñi fi des, dañoo jël seeni doom, Mbaaxaan, Buuna Alburi, jël ca Yaasi doomu kii Salmun Fall, doomi ca Yaasin Joor Golo Gànna teeñu Bawal, jël Maysa Mbay Sall doomu Doombe War ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, yóbbu leen ci benn école bu ñu doon wax école des otages, ñu rebaptiser ko, tudde ko école des fils de chef. Jàngal leen fa. Bi ñu jàngee ba seen jàng bënd, ñu yóbbu leen Tunisie. Fa lañ leen formé, defal leen li ñuy wax lavage de cerveau. Su ma ko waxee nag, ça ne veut pas dire que ñëpp seeni cerveau dafa lavé wu, mais li ci doon jubluwaay bi mooy loolu. Léegi biñ ñëwee, diggante bi dafa am provisoirement ñoo xam ne bi Buuna demee, jël nañ Samba Laobé Penda mu remplacer Buuna ci Jolof. Mais jël nañu ak ñeneen ñoo xam ne ci Yaasir Joon Gologaan moom mujj nañoo jël ku ñuy wax Tanoor ab Goñ mu remplacer ko ci kii bi, parce que moom liquidé nañ ko après. Mais foofu li nga ci jàngate mooy biñ ñëwee ba indi leen. Est-ce que xam nga fari dana réglé waale sax problème mu diine tuuti. Est-ce que xam nga dañoo jëloon tubaab bi dafa mujjoon yegg foo xam ne ñu bokk ci diine l'islam, kuy jullit dërëm ngay joxe impôt, képp ku dul jullit ci ñi doonu jullit ci beneen communauté 15 la ñuy joxe.
Est-ce que
Muy metti. Waaye ñee bi ñibbisee nga xam ne seen programme pare na, ñu yóbbu leen ku ci nekk fa sa baay jiite woon, ñu tas ko nag, def ko ay province, ay canton, ay province yooyu daal leen fay kii ñu jiite fa. Maanaam di xaar ci ñoom le contraire li seen baay doon def. Ku mel ni Lat Joor tey, bañ gi mu doon bañ, da lay wóor na bi jóoboo mbaaxaan jàngal ko ab diir. Bi mu ñëwee, le contraire lay teg. Am na ñu toppoon Lat Joor, loolu daf leen naqari, mais gisatuñu fu ñu wéeru. Ci noonu dajanteeg Ahmadou Diop, sëñ Bamba, ñu daal di dem, ñi dëgmal ko, ñenn ci ñoom dem dëgmal ko, ànd ak moom ci loolu, jox ko seen bopp, maanaam mu tarbiya leen.
Xam nga koo xam ne ci xeex la doon def par honneur rek, di ci ñemee bak bocc bakkanam. Su ñëwee nekk ci diine, mais heureusement que sëñ bi moom taalu jihaad wala nag, mais ci lim leen woo mooy dañ caa def seen bakkan, mooy jihaadu nafsi, dañ ko ci def. Ci noonu ngay gis ca rapport Leclerc bi, mu ne ko pour convaincre Merlin, ne ko kii boo ñëwoon fii da nga fekk mi ngi préparé ay gaal, ay valise, di ci def arme, di ko yóbbu ci dëkkam bee mu sanc bu yàggut Touba, di ko fa rawale. Mais mu ne ko xel mi ñaw na ñaw goo xam ne te mën naa wax lu dul du ma ci jaar, parce que wax yooyu samay teggini murit mayu ma ko. Mu ne mais xel mee ko wër. Mu ne ko boo demoon ba dégaale ko, daf naan la boo ko gisee danaan la lii ay téere la wala nangam, te fekk arme moo ci nekk. Waaye nee na ko boo ko tojoon ba mu tijjeeku sax, boo gisee kii danaan moom ma ko ay nit yu jógee Mali ñoo ko am, ndax xel mee ko wër. Mais bi nga xamee ne Merlin commencé na def rapport am, moom it di defaat beneen rapport pour joindre ko ci rapport bi ko kee defal, pour mu de jox ko kilifaam gu ñuy wax Louis Guillaume Mouttet. Dafa jël tegal sa baaraam ci Pastef de, danaa ñëw. Damaa dem ci Bàmba ji wane ne dafa am luy leeraat naga ni loo xam ne dafa am lu muy leeral. Mu am lépp Ahmadou nag ci waxin, ndax su ma koy wax mooy boo xeexee ñi nga xeexal, ñoom ñoo war a récolter fruit yi.
Dëgg la.
Voilà, ci noonu bi ñu defee loolu, Louis Guillaume Mouttet bi mu waree jot rapportu Merlin moom, bu mu boolee rapport bële, dane ko vii preuve yi nga xam ne moom la ma Leclerc jox, mënu ma ci sukkandiku ngir jàpp kii, parce que am na ci yoo xam ne bon, maanaam mënu ko jël rek nii, parce que ñi mu wooyee comme témoin wala affaire yooyu. Waaye mu ne ko lenn laay bañ mooy buñ ko fi bayalee ba mu am doole, lu raw la ñu daloon, jafe-jafe yi ñu amoon ak Cheikh Omar Foutiyou Tall. Xam nga nag ak loo mën a wax mooy xawoon na leen a sonal ba mujj gi li am am. Waaye mu ne ko kii mooy gën a dangereux, parce que kële sax ay sëriñ la àndaloon, mais kii ay ceddo la àndal. Ceddo yi mooy guerrier yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci ginnaaw Lat Joor te bëggat mënatuñoo topp ci mbaaxaan, wala bu dee ci Bawol mënatuñoo topp ci Thiar Joor Gola Gànna ci foofu. Léegi nag ci la ko def nag rapport boobu, ci la ñu sukkandiku nag convoqué Serigne Touba. Biñ koy convoqué, dañoo convoqué marabout yi fi nekkoon yépp, mais am na ñoo xam ne dañu lay ay canton yoo xam ne biñ ko yoree dañoo ne li tax impôt bi bareetut, Sëñ Touba moom moo défier nit ñi, léegi au lieu nit ñi jox ko, moom la ñuy jox xaalis bi. Ne ko looloo tax duunatut, maanaam ku ñu waroon a recouvrer, xam nga détournement d'objectif ak détournement yàgg na ci. Maanaam boo waroon a yónnee 10 millions, daal di ne 5 millions moo fi jot a am wala 4 millions. Waaye li tax loolu mooy dafa am benn sëriñ bu nekk fii, nit ñi lu ñu am moom lañ koy jox. Léegi nag tubaab bi bi mu wooteeloo Sëñ Touba ci xel mu ñaw mi, dégg ñuy wootee nangam nang te woowuñ ko. Affaire daf koy def quoi. Mu yónni Maam Thierno Ibra Faty ne ko na dem xool li ko ce qui ne va pas. Ci la dem. Bi mu yeggee, bi nit ñi da amee ñu daje, mu ne leen waxoon nañ leen ne da ngeen fi dégg gis ñëpp ba mu des Ahmadou Bamba. Bi Maam Thierno ñëwee, mute moom côté question d'honneur la. Maanaam le fait que mu woo nit kooku di bañ rek moo doon kaawam. Bi mu la bi Maam Thierno waxee, mu ne ko waaye wóor na dina ñëw. Mu ne ko dara terew koo ñëw, daa jotut woon lettre. Te boo ko wooyee balay ëllëg ak ginnaaw ëllëg dina. Mu ne waaw, bu dee loolu la, dèjà yónnee woon naa Leclerc mi ko doon ñëw, ko war a jëlee. Xam nga kon jëli ga dana gaaw, dana ci sawar, ndax yaa fen pour mu nangam. Mu ne ko yónnee woon naa ndaw, mais maa ngi bind benn télégraphie, maanaam benn télégramme. Bu njëkk gaar boo mosaan a dem da ngay taxaw xaar ndax am nga fa courrier wala déet, parce que loolu mooy norme bi, parce que téléphone amul woon ak yooyu. Mu ne ko fu mu fekk dana fa taxaw ba mu kii. Ci la Maam Thierno xëy ci yooyu ba ca gaaw ba. Pour résumer ko, loolu gars yi yàgg nañ koo dégg, mais pour wan la maanaam daan nañu ñëw. Bu ma lay wax ci liñ daan bundu xataal murid yi, wax naa la kay tanoorab goñ ca Bawal, nga xam ne waxam ju siiw ja ak sëñ Mor Mbay ma Maane lam ko wax, maanaam folli sax ndomba tànk gën a yomb ñoo lànk. Boobu dafay ñëw kum ne génn leen ci murit gi, soo bañee dañu lay jàllale ci benn comme fii ñu daje nii. Su fekkee nangu nga, ñu bàyyi la, jox la peñu suukar nga nangoo xas yoonu murit, wala nga génn ci, ñu jox la peñu suukar ak xaalis. Soo bañee ñu ne la jàllal fële. Fa ngay jàll nag dañuy jéggi rek teq genn fetal pour wane ne rey nañ la, te fekk booba sax reyuñ la. Wala ñu jël mbir maanaam sapp ko ci deret, mooy damb ak a feeñal damb jooju sëñ Moussa Ka di wax. Ñu sapp ko ci pour tiital ñeneen ñi, mais yokkatuñu. Nga dégg ko folli la, folli sa ndomba tànk moo gën a yomb ñoo lànk, maanaam ñoo bañ.
Dëgg la.
Ba génnuñu ci yoonu murit. Démouridisation boobu doon am, nga xam ne bi am na baat bu ci daan jóg sax, mooy murit yi Dañoo réew, maanaam dañoo insolent, respecté wuñu kilifa yi. Xam nga ñan lañ doon jàppee kilifa yi? Mooy canton yooyu. Maanaam wax ji nga xam ne mooy sëñ Mbay Maane, loolu la tontu woon ca Yaasin, mooy ñoo lànk noonu. Yow da nga koy jàppee ne daf la saaga, wala daal waru la def nangam ak nangam, ñuy taxé murid di da nangam. Man moo tax ku mel ni man nga xam ne Sénégal ak li ko soxal depuis ca 1200 ba suñ jonni tey, lépp lu may xool mën naa ne li ci amal solo askan wi ñu war ko jàngat, gone yi war ko jàngat pour def ko yóbbuloo. Mën naa la wax li ci kii, mën naa mënoon nañ ci dem depuis ci Njaajaan laa la wax nag, 1300 ba ñuy ñëw beneen kii. Mais pour wan la ne moo tax bu ma defee coloration bi ci ngay mën a indee lan moo xew tey, parce que li xew tey ak bañ gu ay mag daan bañ démb, seeni sët taxaw, moo tax bañ gi waa Bawol ak Kajoor ñoo ci ëpp doole. Lii mooy histoire bi nga xam ne li nga xam ne moom la yoonu murit niroole ak maanaam projet bi.
Dëgg la.
Te projet bi di benn mooy Sëñ Touba bu fekkoon ne dafa nekkoon diggante julleek woor rek ci lay nekk, may leen jàmm, du yàq seen projet de société ñoom tubaab yi, kon du woon am ak ñoom problème. Mais dañoo xam ne lii buñ ko defee mooy wane ne kon li ñu xalaat mooy continuer di ñu noot, maanaam tënku ci franc CFA, continuer di ñu tegal suñu budget, ñuy jël lépp. Maanaam nga xool PIB Sénégal, France sax dem ba koy ndamoo naan 25% ci kii ñoom ñoo ko fay def. Mais parce que li fi seen société nekk duñ fay dara moo tax.
C'est ça.
Lii daal mooy loo xam ne boo ko méngalee ak yoon wi, xam naa mën nañoo teg suñu baaraam wala boobu leen looy laaj ba xalaat gaaw. Boo ñëwee nag fii mooy Daar Rahman, li waral borom dër bi, borom jën joor ndox, ñu xuus ci ak yow. Voilà. Mais xam naa ne benn question bëggoon naa koo wax ci affaire Cheikh Tidiane Dièye, bu fekkoon ne mën naa.
Waaw, ñu tënk ko rek.
Voilà, damay dégg kenn ku nekk naan na wuy ji ci benn nit boo xam ne yow la ñu wàcce. Gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Yow buñ la wàccee ngay taxaw naan diwa tax ñu wàcce ñu. Mel ni yow ñi ñu wax ne leen wàcceel kii, ñooñu ay robot la ñu fa nekk rek, wàcceel kii rek ñu wàcce kee. Su may wax loolu mooy Diomaye ak Sonko. Yaakaar naa enquête bi ñu def ba wàccee la, bu ni mel it def nañ ko ci kee. En tout cas Cheikh Tidiane Dièye, Ousmane Sonko demul Ndar di ko laaj muy layaam layaam yi wala di def li ñuy wax langue de bois, comme ni Abdou Karim Fofana doon def ak Macky Sall ba mu naan ko yaa ngi def lii mooy langue de bois. Mais moom le directeur qui connaît pas son sujet la ñu laaj muy layaam layaam yi à la place des milliards mu naan ay millions. Mais dafa am benn enquête bu gars yi di wax naan dafa war a génn. Man génn gi d'accord, dama jàpp ne dafa war a génn wax leeral nit ñi en tant que ministre. Mais ña koy liggéey looy dafa am kilifa. Dafa am kilifa, kilifa yooyu ñu am tey ñoo koy jox ndigal wala ñu bañ koo def. Mais am na lu gën a gaaw, mooy une enquête parlementaire bu ñu war a ubbi. Gis naa Moussa Diakhaté kii ko. Loolu du guleet ci Sénégal. Macky Sall rek moo fi jaar, mosoo gis benn ministre am bu ñu teg fee te ministre am yi toja nañ fi, sàcc nañ fi. Pourtant ci jamonoy Abdoulaye Wade, Karim Wade ak Omar Sarr dem nañ taxaw, xam naa mën nga ko bañ a fàttaliku. Pendant toute une journée am na ci boo xam ne am Omar Sarr boobu yéen ndayam a ngi dee, yaayam gaañu, ñu taxawal ko ensemble suba ba ngoon muy taxaw di justifier. Loolu na ko député yi def. Man ci foofu bu ñu taxawee, parce que bu Cheikh Tidiane Dièye taxawee ak presse bi, waxam la, après ñu laaj ko ay ñetti question, ñeent wala ñaar wala ñett, ñu dagg ko fa, kenn du xam waxam la contre wax. Loo mën a wax rek keneen day tax mu gën a alimenter coow. Li gën a gaaw, gën a efficace mooy une enquête parlement, commission d'enquête parlementaire. Mu dem a dem ba yegg ñu woo ko ensemble, mu toog suba ba ngoon ñu koy laaj lu tax nangam nangam ak nangam. Parce que nit koo xam ne xam nga man fi ma koy joxee, fi may joxee Cheikh ci waxam laay sukkandiku. Foo xam ne ministre bi mi ngi daan gis mu nekk 83 millions. Yow nga ñëw mu dem presque 400 millions, li nga ko layale mooy lan? Yow bu fekkoon ne dañ koo nangu ci yow, joxe ko entente directe, maam gré à gré bi, muy loo xam ne kii ba pare affaire yi waroon a nekk 400 millions, daal di dem 1 milliard wala mu dem 900, bu boobaa sax mën nañu ne ministre bi dafa sàcc. Mais yow loolu nga wax, yow mu dafa moom ci waxam sax ku ci sukkandiku dafay setal ne Cheikh Tidiane Dièye li mu def loolu mooy yoon. Mënoo lu daan nekk 83 millions, même bu fekkee li ngay liggéey moo gën a wér, mais mën naa tey xelu nit. Sa kilifa bu xelam teyee ci yow, mu wax ko ay kilifaam, seen xel tey. Mais ñooñu Joomaay lañ fal, moom doo nga waatoon. Kon du fi nekk. Sénégalais yi bari nañ, voilà, sénégalais yi bari nañ fi, kenn ku nekk ñi man métier mi bari na ki ngay am muy ñu naan waaw wala déet, mais da nga ko fay jële. Te loolu képp kuy musulman war nga ko gëm.
Dëgg la.
Sayyidatuna Aïssa am na xel yu xiili xaalal luñ ko doon giiñ, mais bi mu yegsee yonent bi di laajte di consulter ñenn ñi luñ xam, rakki boppam Seydina Ali karamallahu wajha daf ne ko yow waxuma dëgg la wala du dëgg, mais yow yaa warut am soxna suñuy werante naan njaaloo na wala njaaloo wut. Ba alxuraan a ñëw setal Aïssa. Mais malgré setal gi ñu setal Aïssa, Ku Yàlla fayul kay nga war a xam ne fayu, mais Aïssa dafa continuer dam jàppe loolu Seydina Ali. Mooy tey li nga xam ne c'est très normal. Maanaam tey Cheikh Dieng jàppal maire Cheikh Tidiane Dièye. Te pourtant kële Aline lu doon kii la ba mujj gi yonent bi jóge na sax, ñoom ñaar ñu takk xare. Ñii ñuy xeex fii di rayante, ñii dee fii, ñii dee fii. Kon loolu du gan, mais na nit ñi xam ne problème bi ñu nekk mooy lu jàmp ci la ñu nekk, muy inondation.
Absolument.
Voilà, inondation buñ ci nekkee, li nga xam ne mooy gàkk dañ naan ko nii ba pare ci lii.
Saafara ko.
Bu boobaa na ko ensemble, man waxuma sax moom mu génn di wax, mais na ko ensemble woo. Am na ay député yoo xam ne ñi ngi ci la majorité ki minor, waaw, maintenant ñoo jiite réew mi, ñoo nekk minorité. Te ñooñu bu ñu taxawee di laaj, laajee fa jub, danañ xam yéen journaliste da ngeen fa teew. Moo tax loolu laa doon wax, di jaajëfal Cheikh Tidiane nag, wax dëgg Yàlla, di ko yéenee jàmm ak salaam, ndax man li ma xam ci moom mooy nit ku baax la.
Macha Allah.
Voilà, te loolu laa xam ci moom. Cheikh Dieng it li ma xam ci moom xaw ma ko, mais en tout cas jiite woon na APROSEN. Te une enquête amoon na bu épinglé loolu. Man nag ki ma xamaloon lu xaw a gàkk, nga dajee ki ma mas ta xamal loolu, wax dëgg Yàlla man saa wolof, ah, su may jàpp damay jàpp ne kee nekk ci. Waaw, le choix est vite fait. Jërëjëf.
Jërëjëf. Rek nga daal di nuyoo, ñu jeexal li
Ah non, man daal maa ngi ñaanal jàmm ki yilif réew mi ak ñamu yilif. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, xanaa ñu tëje ko ñaanu sëñ Fallou gi rek. Comme sëñ Fallou ci la ñu nekk. Yow Yàlla sunu borom, sunu wërsëg yi bu nekkee ci suuf, ne ko pulet mu génn. Su génnee te sori dara du ko jar. Ne ko ñoreet mu jege. Bu jegee na bari, bu baree na barkeel. Su barkelee na nañ la ci jaamu. Suñ la ci jaamoo, nangul ñu jaamu gi. Soo ñu nangulee jaamu gi, nañ fi yàgg. Suñ fi yàgg xaar xaaddi xaf Yàlla bu ñu kar. Xaar xaaddi xafara xàpp dëkk dàkk. Ndegam dee mënta ñàkk. Ñun daal bu ñuy dee, Yàlla bu ñu lab, Yàlla bu ñu lakk, Yàlla bu ñu accidenté. Ñun daal bu ñuy dee nañ ne gam yi nelaw. Nga ne ru seet ruu gi ne ko teggi fi loxol saxol xaddim, mu ne nu wàkk boot ne nu du xuus aljana. Jërëjëf sëñ Fallou Mbacke.
مع الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.